Massar, parce que dañu ma parrainé six parrains tey, te bu ma ko tardé benn ka joxoon naa leen kàddu ba pare. Donte nag conférence de presse li ci ëpp sax man maa tax mu am, parce que Kër Massar la ñuy wax ay problématique am, surtout nous les nouveaux maires. Mais dama ko bindal kayit, bàyyi ko ko daw ñëw. Te fi may toog di waxtaan yéen nii, ñeneen ñaa ngi ñuy woo tamit. Te kàddu dafa sacré, te nit sa kàddu boo ko fonk rek kenn du la fonk. Te fonk gi ma fonk cité municipale, bëgg ma leen bëgg moo tax ma jiitu fi. Kon nag loolu laa doon seede si kàddu rek, di wax imam ngeen ñaanal ñu, parce que ñun yonent bi lañu bëgg. Ñaari société laa am, bayal mais xam ne ki dara, ñaar yëpp yonent bi laa ko tuddee: Ahmadou Rasoul Transit Transport Compagnie ak Rasoul International. Mooy sama ñaari société. Ñaar doom tam laa am, góor ak jigéen, ñoom ñaar ñëpp yonent bi laa tuddee, sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu bëgg yonent bi moom fa lañ ko mën a teg, waaye nag dinañ ko doxal, dinañ ko gën a dëmmal. Te bi ñu Yàlla njëkkee may wërsëg tamit, dem nañ ba ziyaare ji ko. Kon loolu dañuy confirmer suñu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba lu ñu ci woor ñu ngi ci wuyu nañ si. Kon Chérif, bu ñu gàttal suñu kàddu, ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sàkku ci yéen ñaan, ndax ñaan rek moo ñu mën a gunge. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye bëgg ba bëgg jeex, ki jara bëgg mooy Baye Fatima ak Umu Kalsum. Ñu ne ko Maodo lay wax, mu ne wa innahu is arada Allahu. Ndax inna xarfu tawkid wa nasbi, inna wa axwaatuha, inna, anna, lakinna, laalla wa laysa. Ñu ne ko Maodo lay wax, mu ne wa innahu. Wa innahu lay mbir tey mbir is arada ba mu namee. Allahu Yàlla nee na nas atana amal mbindeef yi. Ah, nee na abaana si la amalee min nuuri si leeram moom Yàlla, nuuran nabi def ko muy leeru njol Màkka. Waaye nee na nuuran nabi jël si leeru njol Màkka al alami amal si lépp lu mu amal. Moo tax Maam Bamba ne ñëpp a ngi ñëkkante ngëneel, waaye ngëneel jaw daw na ba Seydina Muhammad mu jébal ko boppam. Nee na raamal wara nay la fadlin musri'ina lahu. Waa ana soppay Maam Bamba yi, bàyyi ba sag baara maam yi doone sax Mbàkke, góor ga demoon Gabon jaari maa yombe Muhammad bin Abdallahi. Nee na jëpp daw na njëkkante ji ngëneel, waaye ngëneel daa daw ba Seydina Muhammad mu jébbal ko boppam. Nee na bi ma ko xamee si laa ko joxoñ na ko antal karimu annal xadimu dahru udiru fii ka sanaayi. Ne ko yow yaa gën ñëpp, yow njol Màkka. Waaye ne ko man Maam Bamba maa lay liggéeyal. Nee na mboolem jamono. Nee na sama yitte leen na mooy tagg Seydina Muhammad. Nee na mooy jantu jant yi. Waaye mooy njiitu njiit yi. Waaye nee na lu Yàlla bind njol Màkka gën. Waa na soppee Maam Bamba yi, baasi bàyyi ba sag baara maam yi doone Seex Mbàkke, góor ga demoon Gabon jaari ma yombe. Ah, Mouhamadul Mansour, dégguma la de. Waa ana soppe njol Mbàkke yi, bàyyi Fatima ak Umu Kalsum, Rokhaya toog Zeynab, maam Seex Abdul Xaadir Jeylaani. Ah, Seyda Mbène, nuyu naa la, Serif, maa ngi laa ziyaara. Baye Fall, maa ngi ñëw, dama doon nuyoo rek. Walaay, dama doon nuyoo rek. Cheikh Abdoulahi, dama doon nuyoo rek. Waaye tàggkatu Yonent bi, dama doon nuyoo rek. Cheikh Abdoulahi, dama doon nuyoo rek. Serif Abdou Khadre, dama doon nuyoo rek. Cheikh Ndiaw Sarr, dama doon nuyoo rek. Waaye ku bëgg ma firi li Mouhamadul Mansour wax, defal ni ñu joobe bàyyi Fatima ku ma Kalsum. Ah, moom day laaj, nee na kayfa tarxaa, naka lay yéegee ruq yeeg a sëg yeeg al anbiya u yenent yi. Waaye may ma, waaye bul tax ma saaraan, waaye lam arfu nafiin. Ah, mu ngi noonu, tabaarakallahu, Mouhamadul Mansour, li dum si nag wi xajul si cin bi, te ku ko xuuf coow li topp la, tabaarakallahu. Kon mu ngi noonu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum. Ak barke ak sutura su rafet ak aajo yi faju.
Ak mbir yu jàppandi te yomb, ak wér ak wérle, ak koor gu nu nangu, bàkkaar yu nu jéggale, jaamu Yàlla gu nu nangu. Yàlla na ko Yàlla sunu Borom defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamu Chérif bi toog. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di ci jiital ahlu bayti rasul. Qaddimuhum wala tuaxiruhum lan wax. Na ngeen di jiital baytu rasul, ahlu baytu rasul, bu leen leen mujje, ñoom ñoo jiitu ñëpp. Kon nag bi ñu leen nuyoo pare, ñoo ngi sant ba tey ñi nga xam ne ñoo organisé lii, mooy jigéen ñi. Yàlla Yàlla su ma defee leen barke. Man nag bi ma yëgee ni sunu papa jële lan ko bàyyele yàggut, yaakaar naa biig laa ko yëg ci guddi, mooy Baye Baara Thiaw. Kon nag moom itam mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, ni yëg na ko de, yëg na li ngeen ko defal. Magul ci quartier bi, mais li tax ngeen seet ko bàyyilee ko ko, mi ngi ciy kontaan bu baax a baax. Yàlla na Yàlla sunu Borom fay leen yiw. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp rek, waa quartier beeg imam yeeg ñëpp daal, chef de quartier beeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Yàlla na Yàlla su ma defal lu jàmm ak xéwal ak barke. Man nag du ma ci sori. Xele bi jëkk a tari, xawma xele ba ca topp. Am na xadis bu mu tari: ida samatil mar'atu, ida sallatil mar'atu xamsaha wa samat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha. Loolu la ci teg, yaakaar naa qiila laha. Kon hadis boobu moom laay bëgg a leeral tuuti rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ko jox jawaamiul kalim. Jawaamiul kalim mooy wax bu gàtt, lu baree bari lëmbu lëmu ca, nga xam ni bul ko jàppee rek li mu wax ci kaw, déedéet. Bul jàpp rek ni dafa yenn, dafa wax ni bu dee jigéen julli na waxtu yu juróom, déedéet, waxul loolu de. Dani jigéen
Na jàngi julli ba xam nan lañuy jullee. Loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam. Bul wax rek ni jigéen na julli rek a dem di julli na yonent bi nee na boo jullee rek, boo wooree, boo wattee sa bopp, boo topp sa jëkkër, déedéet. Demal jàngi julli ba pare dooru julli ji. Ni ko téere bi waxee rek, laa yaxilu lil mukallaf an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma llaahi fiihi. Nee na jëganu daganu ci benn jullit mu def benn jëf, benn acte la wax, lu xam nga la ci Yàlla acte ba pare nga door koo def. Benn acte bul ko def te xamul la ci Yàlla acte ba pare nga door koo def. Kon jàng loolu la Yàlla dafa wax ni ni ngeen jàng seen diine, yéen jigéen ñi, ni ngeen jàng julli ba xam ko. Loolu la bëgg a wax. Bu nee bu weeru kooram itam, ni ngeen jàngi koor, lan mooy koor, farata yaak sunna yaak yan ca sopp ak yépp, loolu la bëgg a wax, dem leen jàngi koor. Niki noonu ngeen wattu seen bopp, ngeen topp seen jëkkër ba tey, ngeen xam ni ñu topp seen jëkkër. Ni ko imam Bousso waxee rek, jëkkër joo xam dalay tegtal lu bon moom lànkal, bul ko topp. Waaw, la taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Kenn du topp ab jaam ci ak mooy Yàlla. Kon loolu laa bëggoon a leeral rek pour bëgg a wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay wax bu ko jàpp ci kaw rek, mooy jigéen ñi nan jàngi julli, jigéen ñi nan jàngi koor. Ba tey bu la neex nga dolli ci ñaar yii: wa addat zakata amwaliha, bu amee alal na génne asakam, wa hajjat bayta boppam, topp jëkkëram, muy juróom ñaar. Loolu nag bu ko Yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Waaw, ponk islam yëpp dugg na. Waaw, mooy na ngeen ko jàngi xam ko. Yàlla kenn du ko jaamu ci ay lambutu ak yaakaar na ak defoon naa, déedéet. Yàlla da nga koy jaamu ci ay texte. Ku la wax li dul lii, booy boo nga daw ko de. Waaw, Alquran baat bi ci jëkk wàcc mooy iqra. Waaw, loolu muy tegtale mooy dañ leen jàngi seen diine. Diine kenn du ko lambatu, kenn du ko yaakaar naa, déedéet, dem leen jàngi. Loolu rek la bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam. Te na nga ko waxee ci hadis bi rek, yonente bi bu fa nit ki bu faatoo, li ñuy jëkk a réglé ci ay jëfam mooy julli. Malaaka yi julli la ñuy jëkk a jël. Bu baaxee, laqad najaxta, ba yow raw nga. Bu baaxul nag, sa dara baaxul, laqad xibta wa xasirta. Waaw, sooy nga, perte nga.
Kon nag julli mooy lépp, na nga ko jéem a jàngi xam ko. Loolu rek la bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa bëggoon a leeral rek, mooy xadis boobu xale bi wax rek. Man foofu laa teg sama waxtaan rek, daal di jeexal. Asalaamaaleykum.
Ci faram-fàcce bu am solo boobu nga xamante ni faram-fàcce nga ko xadis bi nga xam ne sunu sët Aminata Daaw wax na ko ci bi ñu koy ubbi. Waaye dañu wax sànq ne Amadou Ly, yaakaar naa mouvement Yeesal lañ koy wax, du noonu? Mu ne am na ngànt ñëwul, waaye am na délégation bu am solo boo xamante ne yebal na ko, ñëw na ci mbooloo mi. Moom itam ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant, waaye ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu fay ko. Baye Fall, loo yor foofu sa loxo? Soxna Tabara Coulibaly moom itam gis nañ taxawaayam. Mook waa mbootaayam ak marché ba yépp ñëw nañu. Ñëw na ak délégation bu am solo. Mbootaayu jigéen ñi, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy.
Lu ñu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla boobu du mën a taxaw lu dul si xam-xam. Kon nag jàng mi ba séréewul woon sax, tey war naa gën a sérieux. Ba séréewul woon, tey war naa gën a sérieux. Ne nit ki bu duggee si biir bàmmeelam, lan lañ koy laaj? Man rabbuk, maa diinuk, maa nabiyuk. Wallahi, kenn laaju la sa pap, kenn laaju sa borom kër, kenn waaju la fi nga bokk. Li lay laaj, diine lañ lay laaj. Te diine jooju si xam-xam la taxaw. Kon jullit bi dafa war a xam diineem. Daganu si bépp benn jullit muy jaamu Yàlla si réer. Jullit bi dafa war a jàng, surtout maa rawata jigéen, rawatina jigéen. Jigéen dafa war a jàng, xam ay ibaadaatam, xam na laa jaamu Borom subhaanahu wa taala. Loolu boo ko xamee si lay texe. Kon nag loolu jullit bu nekk da ko war a góorgóorlu mu jàng diine, mu xam ko. Te jëw dafa bokk si bàkkaar yi gën a mag si bàkkaar yi. Boo jullee, sa julli googu farawul say jëw. Boo saraxee, sarax boobu farawul say jëw. Te jëw dafa nekk kon ndoxam naan si ñun tey. Day mel ni dafa dangan si islaam tey. Jëw mooy lan? Mooy tudd sa mbokku jullit loo xam ne bëggul mu dégg ko si yow, ba fekkee li nga wax moo nekk si moom. Loolu mooy jëw. Mooy ngay tudd sa ay bi jullit, sa ay bi mbokk jullit, ba pare di ko tas pour ñi dégg si yow. Loolu mooy jëw. Te jëw, Yàlla nu mu ko melale, day mel ni nga sa bokk sa ñi ngi nit génn àdduna, mu miit nga koy lekk, daggat yàpp bi di ko lekk, nga jël yàpp bi di ko dagg di ko lekk. Noonu la ko Borom subhanahu wa taala melale. Kon jëw dafa nekk lu danger, lu danger, lu rëy la. Kon nag nañu góorgóorlu suñu bopp, ñu xoolaat, ñu bàyyi jëw.
Man yahdihillah fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laysa laha min dunillahi kasifa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaye jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi suñu sërif yeeg surafa yi, yaa Sayda Aïssa Aydara, sama yaay, sama soppe, bëggal ma sa bopp, jox naa la nuyoo beeg ziyaar bi, yow ak sa rakk sërif Aboubacar Aydara ak waa diiwaanu Seydina Muhammad gépp. Waaye nuyoo koñ bi di nuyoo waa mi, bàyyee nañ leen ak Borom bi subhanahu wa taala. Yéen ñi ci def seeni ñaq, seeni dërëm, Yàlla gis na leen. Bis bi yéen a ko taaral, yéen a ko melal nii, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Su loolu weesoo, ñuy nuyoo nag di ziyaar, di wax ne tey ñu ngi andi tuuti ci li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Man sang bi Yàlla yónni de, dama ñëw ngir mottali si jigéen jikko yu rafet yi. Kon mu mel ni sallallahu alayhi wa sallam Jikko yim fi fekkoon matul, rafetul woon. Lu tax ñu ñeme koo wax mooy lan la fi fekkoon? Boo juree doom muy jigéen, nga gas ba mu xóot nga suul. Boo juree doom, ñu ne la sa soxna yeweeku na, fekk la ca pénc ma. Alxuraan mu ngi ñu koy melal. Baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Wa iza busira ahadukum bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kasim. Lan moo tax yéen buñ nee leen seen soxna yi am nañ doom bu jigéen rek, seen kanam yi di sël-sëli, ngeen mel ni lii mu am dadul nit wala lan la? Te dëgg la, jàppewuñu woon jigéen nit, dañuy gas ba mu xóot rek ñu suul. Jigéen daan na toll ci yenn mbir yoo xam ne bu gisee fóot dañ koy ber fenn, tëj ko ci benn néeg ba mu set, ñu doog di ko génnewaat. Bu toggee kenn du lekk, kenn ñu ne daal kenn warul lekk lekkam, kenn warul naan ndoxam. Bu borom këram génnaan àdduna, taawam bu góor muy doomam ju góor ji mag ci moom am na droit takk soxnay papam yépp ba mu des yaayam. Kon jigéen lan lañ ko jàppe woon? Benn fowukaay, benn objet, ku jëfandikoo ba mu neex la nga jox sa moroom. Ndax soo jëlaan ba mu neex la, neexatu la, nga dem jaay ca marché ba wala nga jox ku ko neex, mu mel ni benn fowukaay. Kon sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu andil diina lislaam, ba mu ñëwee lama jaa al islam rafaa haza al mazlum anil maraa. Bi lislaam ñëwee, tooñ googu, mettital googu, ñaawteef googu, diine ji sallallahu alayhi wa sallam andi di sama soppe bi di seen soppe moo ko fi jële. Ndax tey jii defe naa tànt bii ñu ko tàntal la, kan moo ko tànt? Ay jigéen kese nag seen ñaq ci dem, ñu koy benn di ko ñaar. Kon fa leen sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, fi mu leen andee ko gën, waaye nag ñu ngi koy fay. Ndax dama naan fii réew mi toll, tànt boo fi gis mu jekk mbaa mu taaru mbaa mu rafet, bul laaj, xamal ne jigéen ñaa ko taxawal. Kon macha Allah, dañoo yàgg ak moom. Tamit ñu ngi delloo lislaam njukkal, ndax bi tuur deret jotee.
Yaakaar bu rafet ne ci lu baax la ñu nekkoon, ci topp Yàlla la ñu nekkoon.
Ba ay seeni doom mën a toog fii di def lu mel nii.
Nee na ba ay seeni doom mën a toog fii di def lu mel nii.
Su waajuram yi nekkoon fi tey.
Nee na su waajuram yi nekkoon fii tey.
Dinañ kontaan ci moom mi.
Nee na dinañ kontaan ci moom mi.
Ndax jigéen la.
Ndax jigéen la.
Waaye mu ngi taxawaay taxawaay góor ma.
Waaye mu ngi taxaw taxawaayu góor.
Ci jàng.
Ci jàng.
Ak ci jàngale.
Ak ci jàngale.
Encore ak ci sëy encore.
Nee na ak ci sëy tamit.
Waaye sax di xaw a jàngal xale yi tuuti.
Nee na jàngal na xale yi tuuti.
Mu ngi cokkaas sëriñ bi ci kaw ci mbooloo ñëpp toog, mu ngi cokkaas sëriñ bi.
Nee na mu ngi cokkaas sëriñ bi léegi ci kaw mbooloo mi ñëpp toog.
Loolu tamit dégg naa ci jàngalekat la rek.
Nee na loolu moom dégg na ci jàngalekat la rek.
Mënoon na yónnee sax, mais dafa wax loolu rek. Fii ñàkk ko ñaanal, sëriñ bi ñàkk ko ñaanal moom.
Nee na sëriñ bi ñàkk koo ñaanal, waaye nag dafa wax loolu rek.
Waaye da moom na lu muy jàngale rek.
Waaye am na lu muy jàngale rek.
Man maa ngi suivre ay waxtaan bu baax a baax a baax.
Nee na Chérif nee na mu ngi suivre ay waxtaanam bu baax.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Nee na ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax.
Gis naa nu mel ak Chérifa Aïcha.
Nee na gis na ni nga mel ak Chérif Aïchatou Aïdara.
Gis naa tamit ni ñu jiitale ci lépp.
Nee na gis na ni ngeen ko jiitale ci lépp.
Ala kulli li imaam wax léegi rek, imaam mooy dëgg rek.
Nee na li imaam wax léegi rek, loolu mooy dëgg rek.
Sala mu ne ana jaddu kulli taqiin, may maamu ñëpp ñu ragal Yàlla.
Nee na yonent bi moo wax ne maay maamu ñëpp ñu ragal Yàlla.
Képp ku ragal Yàlla, yonent sa maam la.
Nee na képp ku ragal Yàlla, yonent bi sa maam la.
Waaye ku nekk amoon ñoo jur.
Kon nag ku nekk Am na ñoo jur.
am na ñoo jur. Sénégal nag.
Nee na Sénégal nag.
Am na ay pàcc yu bëri.
Am nay pàcc yu bari.
Fee di ndogu.
Nee na dafa dem fenn di ndogu.
Ma dugg rek gis ko ci photo bi, ci taxawaay bi.
Nee na mu dugg fenn rek gis ko ci taxawaay bi.
Ci jeexaay bi.
Ci jeexaay bi.
Ci dellu ci Yàlla bi.
Ci dellu ci Yàlla bi.
Ci leer bi.
Ci leer bi.
Ci mbaax boobu rek.
Ci mbaax boobu.
Li ma yëg man rek maa ko xam.
Nee na li mu yëg moom rek moo ko xam.
Yal na Yàlla fay suñu mag yi Yàlla.
Yal na Yàlla fayal na sunu mag yi.
Nit ñi bëggee na yonent bi jeex ci ñoom tàkk.
Nee na nit ñi bëgg nañ yonent bi ba jeex ci moom tàkk.
Mooy tarixa yi ñuy wax Sénégal.
Nee na mooy tarixa yi ñuy wax ci Sénégal.
Dara génn ci kitaab ak sunna.
Nee na dara génn ci kitaab ak sunna.
Istixfaar la, mooy tuub Yàlla.
Nee na loolu tuubal Yàlla la.
Ak jàng salaatu ala nabi Muxtaar.
Ak jàng salaatu ala nabil Muxtaar.
Ak wax laa ilaha illallah.
Ak wax laa ilaha illallah.
Tarixa boo dégg rek.
Nee na tarixa boo dégg rek génnul lool.
Góor Yàlla mooy jaamu Yàlla.
Góor Yàlla mooy jaamu Yàlla.
Ba Yàlla wanale ko Seydina Muhammad sallallahu
Ba Yàlla wanale ko ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tegtal ko leen ci ay jaamu Yàlla.
Nee na tegtal ko lenn ci ay jaamu Yàlla.
Mu bokk ko ak ay jegeñaale.
Mu bokk ko ak ay jegeñaaleem.
Ak diina nasiha, diina laayante biir la.
Nee na diine nag laayante biir la.
Kaay la ñuy wax astaghfirullah.
Nee na kaay leen wax astaghfirullah.
Kaay ñu wax laa ilaha illallah.
Kaay leen wax laa ilaha illallah.
Kaay ñu julli ci salaa salaam.
Kaay leen julli ci yonent bi.
Lii rek ci la mag yi nekkoon.
Nee na lii ci la mag yi nekkoon.
Yàlla nañ ci Yàlla saxal ñu ci.
Nee na yàlla na Yàlla saxal nu ci.
Yàlla nañ Yàlla saxal ci bëgg yonent.
Yàlla na Yàlla saxal ci bëgg yonent bi.
Bëgg ay waa këram.
Bëgg ay waa këram.
Bëgg nitu Yàlla yi.
Bëgg nitu Yàlla yi.
Nitu Yàlla yi nga xam ne seen lépp dañ ko jeexal ci.
Nee na nitu Yàlla yi nga xam ne seen lépp dañ ko jeexal ci yonent.
La ilaha illallah. Ana soppe Seydina Muhammad, ku sopp Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La
Seydina Muhammad, ki ñu bëgg Seydina Muhammad nekkul ngistal ak rëy rëy.
Sayyidal mursalina.
Ku sopp Seydina Muhammad, bàyyi Fatima ak Abdallah yi, loxo si kaw, ñu bàkkaar ci suuf, ñu bàggal doomi Abdallah.
Sayyidal mursalina.
Kooka mooy sang bi nga xam ne Yàlla yónni ko si jinne ak nit ak mursalina, muy bokkam yëpp.
Haadil baraaya.
Yëgoon ni Seydina Muhammad mooy jubal mbindeef yee.
Liridal.
فاتحة صلاة الفاتح. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين الظالمين نظر لطف سمع في كاف، إنك الحي ودود كافي. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل الظالمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فكن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا وناصرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو السنادس الرحمانية ومفتاح الأحفال الأحديث الإلهية والشمس مشحبات الحقائق الأسرار الفردانية، وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. بحرمة اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى من عرش الحقائق، عين المعرفة رقم صلاتك التام الأسرار. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق